Jaay carte membre jafe, waaye ma wax tamit bi wax jafe. Ma gis ne tam Pastef bu Touba, chaque jour daan naa ko wax ci jamono yële jàll, may ñaan ba tey di wala ma koy sàkku muy président Ousmane Sonko, toogaayam biir Touba ak jataayam ak ay militants. Ndax dama naan jot na. Touba chaque jour ma wax ne mën nga leen a wax ba am leen, waaye wax ba tee leen moo jafe. Ndax ay gor yoon, ay gor lañ yoo xam ne bu ñu xasee jàpp, jàpp nañu, waaye bu ñu xasee bàyyi tamit bàyyi nañu. Ñun nag dañu bokk Pastef, waaye bokk ñu ñëwuñu woon Pastef pour ay intérêt personnel. Intérêt Sénégal moom moo ñu taxoon ñëw, ñu jaayoon ñu benn projet. Projet bi tamit ñu gisoon ci suñu bopp, xam ne suñu avenir mi ngi ci. Loolu moo waraloon ñu ñëw adapté wu ba pare xeexoon nag, jël suñu force yëpp tamit jox ko Pastef, waaye rëccuwuñu ci dara. Man nag président Ousmane Sonko laa gëm ba tey, te moom laa bëgg, te gëm naa ne mën na changer réew mi. Waaye damay bañ bukki bi mag màttoon Macky Sall fii ci biir Touba mu màttaat ko.
Comme?
Muy su ma sañoon mu ñëw waxtaan ak militants yi, ndax ab parti warul dee, te parti bi nag dañ ko bëgg a rey. Bëgg a rey gi nag mooy bi ñu gañee ba léegi ku ne xam na ne benn programme amatul Pastef. Loolu dama koy nangu ndax ci région yëpp wala ci département yi. Waaye est-ce que tam njiit yi nga xamante ne ñoom lañ ñu boolee loon, ñu leen doon gis bi ñu faloogul, est-ce que njiit yooyu bi ñu faloo ndax ñu ngi leen di gis? Pastef nag bari na ay coow. Pastef bu Touba, soo ko waxee nag bu émission bi jàllee dina bari coow.
Lan mooy problème bi dëgg-dëgg? Lan moo nekk ci biir parti bi ba coow li di am toujours?
Waa biir parti bi mooy munoo ànd ak ay nit xeex ba falu, bëgg a seppi ñoo ni sànni, bëgg a wuti beneen clan bu bees, te loolu dafay am biir Pastef. Te ñun dañu am lu ñu jaayoon Sénégalais yi, am lu ñu xeex. Muy dañu amoon lu Macky Sall tegoon, ñun ñëpp ñu bokkoon ko di ko xeex, mu metti woon, difficile, ay bakkan dem ci, ay nit ñàkk ci seen ay cër, am ñoo xam ne ñàkk nañ ci seen liggéey, lu bari dal ci Sénégalais yi. Ñu jàpp ne bu ñu xeexee loolu ba loolu jeex, ñun dañuy dundaat beneen Sénégal bu bees, waaye dañuy amaat tamit beneen rupture. Ma gis na nag li may wax chaque jour, njiitul Pastef moo gën njiitul waa APR, waaye ñooñu waa APR ñoo gën ñooñu waa Pastef.
Comment loolu mooy?
Waaw, mooy du président Ousmane Sonko moom rek mooy buum, mooy buum mi, du moom rek donte mooy bopp bi jiite parti bi, waaye du moom moo mën a def lépp. Ndax tey région bu ne wala département bu ne dafa am ay njiit yoo xam ne dafa mu ñu boole woon ak ñoom ñu xeex nag. Pastef dañ ci xeex. Man du benn Adama Diop boo xam ne léegi day taxaw di présenter boppam naan man la diw. Man waxuma international, Sénégal ñëpp ma xam. National ak international. Ba mën dama naan su ma doo dox ci mbedd sax, ñi may woo naan Adama Diop moo ëpp ñi ma xamul. Kon kooku nekkatoo ku ndaw ci parti bi. Bi may dugg ci parti bi tamit dama jaay ñeenti bloc, monter section. Loolu wóor na borom télé bi wala borom rajo bi.
Waaw, mais département bi dañoo gis ne Cheikh Thioro mooy coordinateur bi, moom moo ko jiite.
Ba tey moom la.
Mais ci biir département bi dañuy gis ay clan yoo xamante ni kii day samp ay ànd samp projet, kii def li, kii def li. Mais loolu noonu lan moo nekk dëgg-dëgg problème nga xam ne tey kii lañ mën a pointé ne mooy problème bi?
Man foofu Cheikh Thioro laay balaamee tuuti rek, ndax xam nga lu tax muy ak njaboot boo leen jiitee, ku ci nekk ak sa jikkoy bopp mënul ñàkk. Loolu lépp xam nga lu ko waral muy lase bi ñu lase projet bi, maanaam boo ko département bi daal.
Base bi, base bi.
Base bi.
Ndax tey da nga mën a bëgg a wax ni Cheikh Thioro Mbacké benn Samba Alaar la boo xam ni.
Non, pas Samba Alaar.
Kon la may problème.
Non, pas Samba Alaar.
Parce que yéen mënu leen di wax ni Cheikh Thioro deful lu mu war a def, alors que en réalité boo demee ci biti ñu bari ñu ngi tagg.
Waa, xam nga lan la, man gëw ma.
Benn
Waa, dama gëmul boo demee ci émission nga wane ne département bi jàmm moo fi am, nga wane ne lépp moo ngi baax. Te alors bu département bi ku ne xam na ne ay clan dafay am.
C'est-à-dire dara baaxul.
Dara baaxul mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex, rey seen bopp, jëloon seen bakkan joxe ko. Tey ñooñu la ñu puus jëli ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu doon wax naan ku dee yaa perte. Ñooñu ñoo ñu doon woo di ñu proposer xaalis. Ñooñu ñoo àndoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu doon bundu xataal tey. Tey Bassirou Diomaye Faye ñëw na fi. Ñun ñi nga xamante ne dañ doon rayante ba tey dafa amoon na ay problème. Ousmane Sonko bu dee ñëw, ñun ñi nga xamante ne ay responsable lañ, man parce que responsable laa. Man daf ma neex ma nekk ci réseau yi, daf ma neex man chaque jour ma ne man du ma influenceur.
Benn influenceur moo am, muy président Ousmane Sonko. Moom moo tax nit ñi xam ma tey ba di ma topp, di ma siifur. Nekkuma nag koo xam ne réseau yi rek moo ma ñor. Man dama am ay nit yu ma jiite fii ci biir Touba.
Léegi yow, su ma la dégloo, maanaam su ma la dégloo ni nga waxee, mooy Cheikh Thioro dafa sànni waa Pastef fële, ànd ak waa APR.
Non, waxuma Cheikh Thioro, ndax Cheikh Thioro rek ngënkul.
Mais tey moom moo jiite département bi. Tey problème bu amee, moom la ñu war a pointé.
Waaw.
Te bu ma la dégloo, day mel ni da nga ne ñi fi nekkoon démb di faat suñu ay doom, tey ñooñu la ñu taf seen.
Waaw, ndax bu fekkee Bassirou Diomaye Faye dafay ñëw Touba, ñu dem ba ay ñooñu APR mën a dugg te ay ñooñu Pastef mënut a dugg, am na problème am na. Su Ousmane Sonko day ñëw Touba, fi mu koy dalal, bu ñu mënee dem ba ñu wax ñu avant nit ñi di dem, benn message jiituñu fa boo xamante ne mooy dañu ne bu nit ñi ñëwee, bu ñu bàyyi di tànn kuy dugg ak ku dul dugg, kon problème am na. Pourtant Ousmane Sonko dafa doon ñëw ay jamono, ñun dañuy woo nit ñi pour ñu ñëw saafonte ak moom. Parce que dama bëgg ñu xam ñaar bokkul ak benn parti.
Ci naka?
Mooy daa am lu ñu jig ak lu ñu jugul. Xam nga lu ñu jig? Mooy nañu ànde woon nekk benn, booloo woon nekk benn say, am lu ñu doon xeex, songandoo ko ba daaneel ko, muy moment bu difficile, moment bu naqari woon nag. Ndax jële woon fi Macky Sall, tolloon na ay jamono metti woon na lool, te ñëpp dañu jaayoon seeni lal, jéggi lu bari. Ndax lan? Réew mi boobu moom moo ñu ñor, dara ñoruñu. Kon tey suñu demee ba egsi fii, néewuñu nag dañu yor benn ngato boo xamante ne danoo gañe, dañ koo war a teg ci kaw table bi ñu pàccoo ko. Déedéet, ndax réew mi nekkul lu ñuy pàccoo. Te ku bokk Pastef, Ousmane Sonko yàgg naa wax ne moom yorul lu muy séddale, defar réew mi moo ko tax a jóg.
Mais ndax problème bi am Touba, premier seen président parti yëg na ko?
Man jàpp naa ne yëg na ko, ndax Ousmane Sonko moo ëpp information ci réew mi, dara ump ko. Benn Adama Diop bu ma nee am benn information boo xamante ne tojul fenn, asama koo xamante ne dañ ne mooy premier ministre Sénégal. Te Ousmane Sonko ndegam ba mu toogagul ci jël premier ministre la yàgg a wax Macky Sall na ko ceeb ba nga añee sa biir kër sax mën naa la wax couleur ceeb bi. Kon asama ba nga xamante ne tey dañ koo dénk loo xam ne Sénégal gépp a ko bokk, mu jiite leen, kon information bu mënu ko ñàkk. Moo tax message bi ma ko yàgg a wax, te boo demee même ci sama page TikTok, sama vidéo yu yàgg ya ma daan wax, dama doon yàgg a wax ne Ousmane Sonko ñëwal Touba nga toog ak say militant nga wax ak ñoom. Touba benn yoon la ñuy jàpp.
Naka la Touba
Te dañoo sonn biir Pastef de. Touba daa sonn biir Pastef de. Ousmane Sonko daa taxaw fii laaj ay député ñu jox ko majorité assemblée nationale. Présidentielle ñëw, ñu dagg suñu yaram joxaat Ousmane Sonko. Premier tour Sénégal gii moo tax deuxième tour amul.
Naka la waa Touba taxawee actuellement nii ci jamono bi nga xamante ni seen président parti daat nay lancé 1 million d'électeurs, waaye itam 10 000 cellules? Naka ngeen ci taxawee?
Waaw, moo tax ma bëgg mu ñëw, ndax bari na tey ñoo xamante ne ñun ñi nga xam ne dañuy nekk ci réseau yi, wala ñi nga xamante ne dañuy yaakaar ne ñun tey bu ñu bëggee gis président Ousmane Sonko rek yomb na ci ñun, wala tey mën nañ koo dégg te alors mënul am. Ñooñu da ngay gis ñoo xam ne dañuy am yaakaar, nga xam ne ñii dañoo sonnoon ci projet bi, tey dañ lay woo di jooytu, loolu mën na ñàkk. Kon moo tax Ousmane Sonko mu ñëw Touba mooy li gën pour mu ñëw toog ay militant jàkkaarloo ak moom. Te képp ku ko gëmloo ne Touba impec impecgul de.
Daa commencé am ay frustration.
Bu bëri.
Mais frustration yooyu commencé am ci au moins bu frustration amee, am na ñoo xam ni bu ñu génnee am na fu ñuy dem. Ñooñu di commencé frustré ci ban côté la ñum, ci APR wala fan?
Demuñu fenn.
Ah, mais kon kay frustration.
Ah non, am na. Xam nga lu tax? Nit ki mën nga bañ a mere njiit la, waaye mën nga mere kañ fay teg.
Muy Cheikh.
Président Ousmane Sonko moom la, mooy mbir mi, du keneen. Damay bañ nit ñi jaawale ne mën la. Même man mii, donte dama am ay base yu ma jiite fii.
Maanaam Cheikh Thioro moom lañ fi teg, mais waa Touba topp ñu Cheikh Thioro.
Déedéet.
Sonko la ñuy topp.
Topp ñu Cheikh Thioro de, man topp ma Cheikh Thioro, te keneen ku mel ne man toppul Cheikh
Ndax da nga jàpp ni Cheikh Thioro dafa nekk di yàqal Sonko fii ci Touba?
Pas yàqal, pas yàqal.
Ah, mais
waaye mën na wutiwaat moom beneen relation boo xam ne bokkul ak ñi fi newoon. Parce que daa am ñu ci newoon.
Mais kon kay mi ngi koy yàqal.
Ñun dañoo bokkoon ci ñi doon cotiser ay 100 di jënd njëgu essence. Ñun dañoo bokkoon ci ñi doon cotiser ay 300 di louer benn taxi son Dakar yii di ko louer di dem. Dañoo fekk lu bëri.
Adama, maanaam problème nag, boo bëggee Sonko dégg bu baax li ngay wax, da nga koy ñeme.
Moom xam na li may wax. Moom Ousmane Sonko, li ma koy wax nii, bu ko déggee, moom xam na ko bu baax. Moo la gën a xam ne Touba problème bu rëy mi ngi fi.
Waaw, mais ndax seen njiit Cheikh Thioro dafa matul njiit wala?
Nit ki mën na man njiit. Man Cheikh Thioro ñëwuma matul njiit.
Léegi yow tey lan ngay rapproché Cheikh Thioro?
Waaw kay, loolu mooy wax ji.
Mooy tey nit ki mënoo ànd ak moom falu. Xam nga Cheikh Thioro, man nangu naa ñu ne jotom mën na koo bañ a may.
Tey fii Cheikh Thioro moo fi Ousmane Sonko.
Waaw.
Lan nga koy rapproché tey?
Voilà, mooy tey munoo ne tey Adama Diop mi dafa àndoon ak man xeexal ma. Bokk na ci ñi nga xamante ne bi joxe jotee jël nañ seen lépp joxe ko ngir ma gañe. Xanaa xamoon ne Cheikh Thioro bu doon moom kese du gañe biir Touba. Cheikh Thioro bi ñu koy campagnal, am na ñu bari boo ñoo xam ne boo leen doon teg di leen laajte ne kii mooy député Touba, dañ lay laaj kan mooy Cheikh Thioro. Xamuñu ko. Waaye ñun def nañ le tout, mooy ni ñu jaayee président Ousmane Sonko, ñu jaayee ko noonu Cheikh Thioro pour askan bépp xam ko. Ndax ku xam jigéen ñi xam ne ñooy jiite mbootaay yi, ñooy jiite bale yi, muy man dama jiite ay nit, ay ñeneen jiite ay nit, mu passif bari ay responsable, muy waa jigéen ñi musib dañu falu boycotté leen. Tey Adama Diop dafa am ay nit ñoo xam ne da leen a am lu mu leen jaayoon te loolu ñooñu gisuñu ci seen bopp. Ndax nag mag buy naan ndox mu tàng suukar saa tax. Nit nag may ko jën wan ko nu ñuy nappee moo ko gën. Munoo ànd ak nit mu falu di nguuru, yow ña nga àndaloon nguuru wuñu. Nguuru wuñu mooy nit ki néewuñu moom na yëkkati xaalis du ñu jox, amaana amu ko. Waaye na jàppale, xaaral xaaral tuuti, na jàppale département bi pour ay financement dugg fi, na jàppale département bi pour ñu mën a am liggéey. Touba ku ko xam-xam ne dëkk bu pauvre, ñu baal ma ci kàddu gi, ci la bokk. Jigéen ñi Touba bu xolliwul gerte, waasiwul jën, bu dee góor deful mécanicien wala demul jiwul mu lang ji oto yi riim yii, amuñu liggéey. Wala nga dem commerce yi, marché Ocass gaa nga ne pëccëxoo ba yàq ba yàqoo, ñàkk lu ñu def moo tax. Te Touba dafa jouer rôle bu am solo ci biir Pastef.
Mais Adama, loolu noonu problème bu général la boo xamante ni tey département bi yëpp la concerné. Mais problème bi nga xamante ni yéen parti bi day
Man département bépp laay waxal, ndax bu may xeexal xeexaluma Touba kese.
Dafa am problème boo xamante ni mën naa ne tey problème personnel nga ko mën a tuddee, muy waa Pastef Touba ñu am problème.
Pastef bépp am problème. Man nag damay xeexal Pastef bi ma dëkk, waaye Pastef yëpp am problème.
Waaw, mais yéen seen Pastef dafa am problème.
Pastef yëpp am problème, du Touba kese, waaye dama man su may xeex damay xeexal Touba ndax fi laa dëkk te lu ma am Touba la ma ñëpp xamee.
Mais la fois passée président parti Pastef dafay ñëw, muy Ousmane Sonko, daal di leen di dajale, toog ak waxtaan ak yéen, am na ñu mu recevoir.
Kan la dajale?
Yéen ci militant Pastef yi.
Kan la? Limal ma ci kenn.
Ah, seen i njiit.
Limal ma ci kenn suñuy njiit. Kooku yàgg na ko, chaque jour ñu gisante pas Touba. Xam nga lan mooy ñëw mu dalal ñu, mu ñëw diglu militant yi première heure yi. Nit booy ànd ak moom ba mu nga dégg muy kalaame di kalaame, te kalaame gi laaju la xaalis, néew la may ma, néew la fal ma, dane la woon yow yaa ma jaay procès pour ñu ànd defar réew mi. Mul bul diglu benn côté bi rek bàyyi benn côté bi. Mooy na ñëw Touba su bañee perte Touba. Ay élection locale mi ngi ñëw, li may wax fu leer laa ko teg.
Mu ñëwaat Touba.
Mu ñëw Touba gi, mu diglu waa Touba.
Naka ngeen taxawee ci lancement bi moom bu ñu amal, yéen a ngi ci wala nekku leen ci?
Ah, man Diop de dama pause taxaw.
Da nga pause Pastef.
Waaw.
Luy problème bi?
Mooy benn activité Pastef bu Touba nii moom. Man dama ko pause.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Muy dama jiite ay nit te ma yàgg leen a wax, wax jooju amul. Fii Touba ku xam-xam ne nawet bi jàll dañ ci sonn, mbënn mi dafay jaar. Mu bari kër yu bari ñu génn. Li ñuy wax nag, nit benn yoon nga koy nax, doo ko naxaat. Te nit kàddoom la am, kàddu bu jógee ci nit dara desu ca, ndax mooy dignité doomu aadama. Mu bari ñu bari ñu génn suñu koñ, Pastef ñëw jaar fa wax. Def loo ma nag, ndax dañu ñëw public bépp taxaw, ñi génn taxaw, ñu laaj ñu taxaw ci digg ndox mi. Koñ bépp taxaw, ñu laaj ma benn liste na naa leen ko yët pour ñu jàppale leen ci li nga xamante ne dina jóge état, li jóge ci état pour dugg si Touba. Ma bind liste bi, ma yóbbu ko, ma egg ñu ne ma liste bi da ngay defaat ay numéro téléphone ndax amul ay numéro téléphone. Ma dem def ci ay numéro téléphone yóbbuwaat ko. Tey jii su may solee yére bu bees sama koñ bi ma dëkk sax ñu ne man moom mi ngi nguuru de. Wala moom de xam naa xaalis bi ñu koy jox pour mu doon ñu ko dimbalee moom lay dunde, te alors loolu amul. Ba tey loolu kenn joxuma ci dara. Loolu day tax nit ñi nga amoon nga téye leen, day mujj nga ñàkk ko. Te Pastef dama gis ne ñaari baat ñett koo wax day jàpp ne parce que maanaam bu njëkk politique base la woon, nit ki day am base. Ñu xam ne kii jiite na dara, am na mbooloo mu ko topp. Pastef léegi boo waxee ay affaire base ak yooyu sax dama naan mel Ousmane Sonko nga gis mu farataal ko, waaye farataaluñu ay affaire base, te base mooy fal mooy follee. Pastef nag neex naa bokk, ndax tey Pastef sotti na, amul boroom.
Waaye toll na ay jamono daa am boroom. Toll na ay jamono ñun ñi ñuy xeeb nii dañu daan woo naan génn leen ngeen wax, yaakaar ñu. Ñun dañu tuuti nii rek de, waaye Touba gii am nañ fi wàll de. Touba gii nii am nañ fi wàll bu baax, te kuy wax déglu ñu, te kuy wax ku ne wala kuy déglu nit ku ne dinañu déglu, ndax suñ nee leer nag dañuy déglu, ndax nag mënuñu ñoo fekk ci suñu yoon ñu aw ci yoon boobu liggéey liggéey bu am solo. Man bi ñu gañee pourtant xaaruma état, sama moyenu bopp laa jël, xaaruma dara, ma jël 50 personnes ma defal leen ay formation ci sama moyenu bopp. Exposé bi Kër Sëñ Touba laa ko defee. Kan laa ko defal? Cheikh Thioro moo falu pourtant, defalu ma ko Ousmane Sonko de, ndax Ousmane Sonko suñu borom dimbali na ko ba pare, Cheikh Thioro laa ko defal. Pourtant ci financement yooyu ma leen doon dimbali pour ñu amee ci lañ ma jàppee tëj ma ci kaso. Waaw, mu nekk lu metti.
Tëj ci kaso.
Sa problème boobu danañ ci ñëw.
Waaw.
Sa diggante kii Aïda Mbodj daañu ci ñëw, mais bala ñuy dem ci problème boobu noonu, dañuy desandi ba tey ci li nga wax tout à l'heure. Actuellement da ngaa pause ndax lan? Parce que amoo ay financement.
Pas ay financement, du parce que du ay financement kese moom, dama am lu ma naqari man. Personnellement.
Man nag li la naqari laa bëgg.
Waaw, li ma naqari mooy ñun ñi nga xamante ne dañ doon xeex, ñëpp ràññee ñun, tey dañ ñoo bedd seppi ñu biir Pastef bu Touba sànni ñun, xamatuñu programme mu Pastef.
Léegi léegi léegi.
Xaaral rek, xamatuñu programme mu Pastef.
Naka lañ leen sippee sànni te waxoo kan moo leen sippee sànni, nit ñi comprendre.
Ku jiite Pastef kay jeexal na wax. Pastef kay daa am ñu ko jiite. Pastef bu Touba, xam nga ñaata nit a koy déroulé nii fi mu toll nii? Quatre personnes fi mu toll ñooy déroulé Pastef. Quatre personnes Ñooy jërul ma ciy egg, ndax ñi nga xamante ne moom la concerné xam nañ ko bu baax, te buñ déggee li may dinañ xam ne quatre personnes.
Kan ak kan?
Ab parti nag du daayira, parti Pastef du daayira, maami kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko. Ñun Pastef kenn mënuñu cee génne. Man du ma bay sama tool ba mu egsi fii, ma war a jël tool bi di ko ñag, nit di ma seppi di sànni ndax lan? Adama Diop daa bari ay wax, léegi laa bari ay wax. Toll na ay jamono dañu doon bëgg ma wax.
Waaw, mais est-ce que boo dee ba pause signifié wul ne sepp nañ la sànni, yow itam génn nga ci parti bi?
Génn musu nit mënumaa génne ci parti bii ci département Mbacké. Nit kuy taxaw amagul te nit sañu ko. Bari na ñuy wax ñu leen di génne ci groupe WhatsApp bi, kenn ñemewu ku ma génne ci groupe WhatsApp bi ma taal dëkk bi.
Mais tout à l'heure
Pas Touba taal gi nag maa ngi koy tuub, waaye kon dinaa tukkal ay lu bëri, ndax nag damaa fekk ay jotaay yu bëri, damaa fekke lu bëri. Kon man biir Pastef bokkuma ci ñi ñuy retiré ci groupe WhatsApp yi, duma ñoom, te dama leen koo wax ci biir groupe bi. Ma ne leen na képp ku kaas wala ku wax lu la naqari ngeen seppi sànni. Ab parti du ku mer nga seppi sànni. Xam nga lu ma gëm?
Loo wax da nga am loo xam.
Dama gëm ne tey, xaaral tuuti, bul yàq samay wax. Tey dama gëm ne politique ak coow ñoo ànd, politique ak wax ñoo ànd. Tey bu fekkee da nga am benn militant boo xam ne amaana moom am na lu ko naqar yi, man jàpp naa ne saafara bi nekkul ne moom daa dugg ci biir groupe bi kaas rek dañ ko seppi ci biir groupe bi sànni. Kooku yaa ngi yee lu doon nelaw ci moom, ndax yokku nga meram. Man jàpp naa ne li nga war a def mooy woo ko, diglu ko, laaj ko lan mooy naqaram, mu wax, nga diglu ko mu wax. Waaye du yow lu metti nit ki rek bu ko kaasee nga ne da ngay seppi sànni. Parti Pastef du daayira, déedéet, du daayira de. Te ku ko bëgg a defub daayira tamit, waa Touba ay siisukat lañ de. Te ñun ñii ñuy xeeb nii, mën nañoo yàq lu bëri su fekkee ne seetuñu ci président Ousmane Sonko. Barke Serigne Saliou Mbacké mi ma yaakaar.
Comme lan?
Bu ñu ci seetul président Ousmane Sonko mi ñu bëgg ba pare gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, mooy lu ñu tabax mën nañ koo yàq.
Lan ngeen mën a yàq? Mais lan ngeen mën a yàq?
Ah, bari na. Ñun dañoo am ay nit ñu ñu jiite Pastef, du ñu ci silib caay lañ ci, dañoo fekke lu bëri, dañoo fekke bi Pastef di raam.
Ndax problème yi toog ngeen ci ak Cheikh Thioro, waxtaan ci ak moom?
Mu yow, xanaa nit boo koy toog di wax ak moom da nga koy mën a jot téléphone.
Ah, bu ngeen ko du leen jël.
Ma yow waaye ma man.
Du leen jël téléphone.
Ma ne Cheikh Thioro jëlul kenn téléphone, jëlul kenn téléphone. Boo koy woo ba déwén jëlul la téléphone. Nit nag munoo ànd ak moom mu xeexal la ba nga falu te mënatoo ko jot téléphone. Ñaari baat ñoo ñett yoo xam ne la fekk ma sama kër, du ñëpp a mën a dem téléphone. Nit ki am na ay personnes yoo xam ne dëgg la dañ ko dénk dara, temps mën na ko koo bañ a may xañ na, waaye nag am na ay personnes yoo xam ne da ngay xam ne ñii dañu am lu bëri lu ñu sacrifier ngir yow. Man damaa bokk ci ñi sacrifier sama bopp jox Pastef. Li may wax moom xam na ko, Ñeneen xam nañ ko.
Waaye ñeneen ñi ñan la? Ñeenti nit.
Mooy ñoom ñi ko séq, ñi séq Pastef xam nañ ko.
Mais non, ki ñuy seetaan nii dafa bëgg a xam.
Même ki ñuy seetaan, même
parce que tout à l'heure yaa ngi ne ñeent rek ñoo jiite.
Ñeent jiite Pastef bu Touba, ñeent koy déroulé.
Waaw, mais ñeent ñooñu.
Te ñeent ñooñu ku wax ñu seppi la sànni.
Waaw, dox ñeent ñooñu ñu
xam waa Pastef xam nañ ko. Ñi nga xam ne ñoom la concerné xam nañ ko. Bis bu ñu waree toog toog dinañ toog wax. Man li ma leen di woo, li ma leen di woo, man su ma sañoon Pastef ba fii may waxee ak yow 2029, Ousmane Sonko taux bi mu amoon bu ko raw mooy am. Su ma sañoon élection locale yii di ñëw, Ousmane Sonko lu ko gën a pire dina ko am ci département Mbacké bi. Waaye lii ma gis muy raam nii nii, dañ koy perte de.
Dañ di perte waa.
Barki Serigne Salim Mbacké, dañuy perte département bi. Lu leer laa wax. Ñaanuma ko Yàlla ndax Sonko laa bëgg. Bëgguma benn noonam retaan ko, ndax bu amee défaite ma am ko, bu amee gàcce ma am ko.
Waaw, mais est-ce que
Ndax daa am lu ma jaayoon Sénégalais yi, waaye nit nag mënu koo jaay dara ba pare nga falu ca loola. La nga ko waxoon gisu ca dara.
Waaw, mais
Xañ na Pastef nag bi muy jël réew mi fekk na ko ci situation bu difficile, waaye mbir mi du xaalis. Toppi ñun Pastef toppi wuñ ko xaalis. Bu doon am am ba tey tàllal nañ, ndax nag gis nañ lu ne. Ñun gis nañ ku ne woolu nañu. Ñun gis nañ ku ne, ndax xam nañ suñu capacité, xam nañ suñu dangar, te xam nañ tamit li ñuy peese fii ci département bi.
Man Adama, li ma sentir, li ma gis mooy Adama am na problème, mais ñu ma koo exposé pour nit ñi xam li xew.
Non, day am loo xam ne daa jotagul rek.
Mais Mais problème bi boo ko tegul ci table bi.
Su jotee daa jotagul. Non, daa jotagul. Man du ma ne, man nekkuma nit boo xam ne damay làqatu di wax. Man ku may xam-xam ne gaynde laa, man fit rek laa feese. Man lu nit ragal a wax, man ñeme naa ko wax, ndax ci dëgg laay dox. Man nii laa def.
Parce que tey waxoo li nga xamante ni tey moo nekk.
Waaw, dinañ ci ñëw, ndax dina am benn conférence de presse boo xam ne ñi ngi koy waaj. Dinañ leen woo, dinañ woo seen morom. La ñu war a to yax bi ñu war a toj yépp dinañ ko wax ci conférence de presse bi.
Doo ko tojee fii.
Non.
Voilà, dañuy dem ci leneen ñeel arrestation boobu nga xamante ni doon nga ko wax tout à l'heure, sa diggante ak kii di Aïda Mbodj. Lan moo nekkoon problème bi d'abord?
Dara nekkutoon problème bi.
Ah, problème kay am na.
Non, ñoom ñoo am problème, man aw ma woon problème. Man dama yàgg dénoncé comme ni ma ko daan defee, fekk lu bon ma wax. Noonu laa ko defee Macky Sall ba tëbal ko mu dem. Kon lu ma mayul Macky Sall mënu ma ko may waa Pastef.
Lan moo nekkoon problème? Lan nga dénoncé woon ba am?
Waaw, li ma dénoncé woon mooy si moom Cheikh Thioro moom xam na ko, Fatma Mbodj xam na ko.
Mais man xaw ma ko.
Waaye yow yaa ko xamul, waaye ñoom xam nañ ko.
Waaw, doo ñu ko wax.
Loolu ñëpp xam nañ ko, Sénégal xam nañ ko. Loolu Sénégal xam ne man dañ ma tooñ ba pare jaay ma doole. Waaye lépp banaa ko ak ci suñu borom, ndax Yàlla suñu borom mi dara taw dina leeral ñëpp. Te man ñoom ñi ma fa yóbbu xam nañ ne dañu ma tooñ. Cheikh Thioro xam nañu ne dañ ma tooñ, Fatma Mbodj xam nañ ne dañ ma tooñ, département Mbacké bépp xam nañ ne dañ ma tooñ. Biir Pastef bu Touba gii muy mosib ña ma àndaloon dem déposé ji carte kayit yooyu noonu ba ñoom ñu jot finance ba bu ñoom xam nañ ne dañ ma tooñ, dañ ma jaay doole.
Waaw, yaa ngi ñëw expliquer.
Moo tax sant naa Yàlla ci jaay doole gu jaay doole googu nag jàpp ma ko dara. Lu ma ko jàppe mooy Adama Diop dafa bari ay wax. Adama Diop lu nit ñi ñemewut a wax moo koy wax. Moom nañu ko xoqatal, nañu ko tiitloo pour bu noppi. Man gaynde laa, Diop laa sant. Dereti gor mooy daw ci sama yaram.
Adama Diop.
Man kenn mënu ma noppi loo.
Diop nga sant am ak.
Damaa génn am 2 mois sursis boole koog ma am ci ay lu ma nekkoon, waaye maa ngi wàcc ci département bi sama dëkk fii. Dama fee am cër bu mag ba pare ñu sopp ma. Li gën a jafe laa am ci dëkk muy sa waa dëkk bëgg la. Man waa Touba dañu ma bëgg. Beneen bi ci topp mooy dañu ma wóolu. Ñaareel bi mooy xam nañu ne man nit bu mën a taxaw doomu aadama la, social ci la. Te Pastef gii, barke Serigne Salim Mbacké mi ma yaakaar, ñi xam dëgg xam nañ ni fii élection yi ñu génn dama cee jouer rôle bu am solo. Man ay dama jiite ay nit de. Man dama jiite ay nit, jiite wu ma benn, jiite wu ma ñaar, dama jiite ay nit yoo xam ne ñoo ma mag ci ay at. Jiite naa ñaari groupe te yëpp ànd taxawu Touba la. Bii ànd taxawu Touba bu politique la, bii ànd taxawu Touba boo xamante ne pour àq ak yelleefu Touba rek la ñuy xeex. Te ñaar yëpp man mi la ñu jiital. Man maa ko moom, maa ko créé, maa leen jiite. Ay sëti Serigne Touba sax ñi ngi ci biir.
Adama.
Moo tax ma ne la man heure bu ma bëggee mu yëngu, gem bi day yëngu, te maa ngi ñëw te day yëngu, ndax man kenn du ma noot. Man du ma ànd ak nit xeex ba pare nga bëgg ma beddi sànni jëli ki nga xamante ne bi may xeex moom mi ngi toog di ma reetaan, bi may xeex mi ngi naan ñaw ku dee yaa perte, nga jëli kooku bëgg koo teg ci sa kanam di ma bundu xatal. Du ma ko defal benn mbindeef. Te Pastef kenn ëppale wu ma ci. Ku yaakaar ne man nga ma cee génne nag, yaa ngi nax sa bopp. Nit mënu ma génne biir Pastef, te ku ma ci bëgg a génne di nga dégg daal yi.
Daañu ñëwaat ci yow Adama, dinañ ñëwaat ci yow Kébé. Dañuy daal di continuer ak yow ci li nga xamante ni moo di actualité yi ñeel FIFA. Ni ki démb ba nga xamante ni doon nañ amal commission discipline Bi ñoom daal dinañuy raxasu ca mbir ma ba set wicc. Mu mel ni ñoom amuñu benn sanction boo xamante ni daal pare nañ pour jox ko, teg ko ci kaw Sénégal. Jamono ji mën nañ ne CAF moo war a daal di joxe ab verdict am d'ici 48 heures, mën nañ ne suba la. Ginnaaw ba nga xamante ni daal nañuy déglu Iliman Ndiaye, Ismaïla Sarr, nga xamante ni ñoom itam bokkoon nañ ci mbir mi, ci audience bi. Naka nga jàngatee décision boobu nga xamante ni FIFA daat na koy jël, waaye itam taxawaay bi nga xamante ni fédération bu Maroc daat nañ koy am ñoom itam, nga xamante ni ñoom itam dañoo sàkk utiwaat doole daal dellusiwaat?
Apparemment même loolu sax démb yaatal nañ ci ah. Mais bon.
Yéen démb da ngeen maa jiitu quoi.
Alaaji.
Démb da ngeen maa
Xam naa ni Adama mi ngi wax, mais dafa indaale réservoir.
Dafa indaale réservoir.
Dafa indaale réservoir quoi. Mais bëgg naa ma laal ci tuuti rek ci côté Cheikh Thioro, parce que Cheikh Thioro aussi, li Wolof di wax naan boo xëy na ku ñëpp tifli nga tooy, mais man moom journaliste laa, damay jottali rek. Mais en tout cas même presse bi aussi. Ne maa ngi dégg ñu naan Samba Alaar la. Man moom samay moo man ragal lu ma ko, parce que gars yi fi mu ne nii ñu ci bari, man damay jottali ah. Du samay wax.
Waaw, effectivement.
Nee nañ Cheikh Thioro Mbacké, waa Touba, maanaam lépp lu mu nar a jox waa Touba.
Mais nag est-ce que Jàllale waxi jàmbur yi.
Jox ko may ma ñëw. Non, pas jàllale waxi jàmbur, non, jàllale mu waxi jàmbur. Lii c'est des choses yoo xam ni lu factuel la. Parce que y a des choses yoo xam ni man xëy na.